Neex na, neex na de. Waaw. Ayca, Niang Junior, Siteu bu Déni Biram Ndaw.
Nice.
Noo waajee sa adversaire tey?
Waaw, xanaa ñaaw sama mbokk rek, dal jàmm, xam nga. Liggéey lu ma war a liggéey. Dina yàlla na yàlla may ma ndam. Di ñaan sama barke yaay, yàlla ma
Nee na xeex nga fas yéene indi si combat, waaye fas yéene woo bëre.
Waaw, ndax dafa jàpp ni moom ëpp taay rek mun ay xeex, mais na xeex. Yee kuy xeex day fekk nga gis looy xeexal. Maa ngi ñaan daal.
Njool la, njool la moo xam ne fu mu yónni ay loxo day dem.
Waaw, ñun yàlla dimbali nañu, ñu si àll bi di compétir ay bëre dóor. Di nekk ku nekk si àll bi loolu jaaxaluñu. Yee ñu ngi ñaan yàlla daal, yàlla mi am jàmm di may ndam, yàlla yàlla may ndam.
Combat xeex lay jeexee wala bëre?
Combat bi mun na jeexal lépp. Yàlla moo xam, mais ñu yàlla yàlla may ndam rek.
Dina leer si kanam.
Yàlla na leeral lépp léegi rek, incha Allah du yàgg dara.
Merci.
Ñu ay doom Dalifort lañu. Keroog maa ñu doon dégg ne xam naa daal ma nga doon dégg keroog.
Après woo.
Waaw, yaa ngi understand ah.
Maas ziar naa la Baye Fall. Tey sant Serigne Touba Saamaan bu Kër Mbaye Fall. Bu Kër Mbaye Fall.
Nan la ñëwee tey?
Barki Seydina dañ maa yónni yaakamti ma. Lu dul ndam bëgguma. Ndam rek moo ma jëkk. Waa Kër Mbaye Fall dañ maa jàppale. Bu xeexee ma duma ko bëre ma daan ko.
Noo def di nga xeex, noo def di nga bëre.
Bu xeexee ma duma ko bëre ma daan ko. Lu mu def daanu. Lu mu def daanu.
Dina leer si kanam.
Si kàttanu Yàlla. Yow mooy loolu, bul jaaxle.
Waaw, Kaaw moo ko indi. Saman la at Ansu Ndiaye. Ansu Ndiaye at Saman.
Saman moo bàyyi ko Kër Mbay Fall, waaye Ansu Ndiaye moo bàyyi ko Dalifort. Ansu Ndiaye moo nekk nii, Saman moo nekk nii. Saman a ngi noonu. Waaw, kookoy Saman, njool mi mooy Saman. Ansu Saman. Ansu Ndiaye a ngi noonu, mooy ndaamali. Saman mooy njool mi nekk njool ak ndaama. Saman bi mat na Saman maas. Laay kii bu magee baatu nekk ñangoor. Saman waaw, ndax wóorut da indi jafe-jafe. Ndeysaan Saman, Saman ñu ngi koy fomp ndax suuf si mu tax. Saman njool mu jot la de. Waaye Ansu Ndiaye kala kaw gurde kaawa ngi noonu. Mas Rino Seras mi ngi noonu, moo la bëreeg Doudou Sané nekk Caaroy. Saman Kër Mbay Fall. Arbitre baa ngi, arbitre woon na leen.
Njool ak Ndaama la.
Waaw, njool ak ndaama la.
SBT Média la, abonné leen ba seen tous ko notification.
Dëgg la.
Ndeysaan, bu ko defee vidéo yoo xam ne SBT mi ngi koy dugal, ngeen mën see ànd ak ñun. Ñoom ñaar ndeysaan, pied gauche la ak pied droite. Fausse garde ak garde normale.
Ñi xamul, Saman mooy njool mi.
Ndeysaan.
Waaye Ansu Ndiaye mooy ndaamali. Arbitre sifflé na.
Ndeysaan, ñaari xale.
Diggante Saman
Saman pied gauche.
Ansu Ansu na mooy woon ginnaaw. Mooy ndaamali.
Waaye Saman wàcc na ba tolloog moom ndeysaan.
Saman, Saman lu muy def nii.
Laay lay la ñaari xale idi la moo am.
An xam nga njool ak ndaama, avantage njool mooy xeex.
Ndeysaan.
Waaye avantage ndaama mooy riñaan.
Ndaama yëgul njool de, waaye njool yëgul.
Waaye léeg-léeg nga gis ndaama lu mën a xeex.
Laay lay la la. Ñaari xale yaa ngi noonu.
Saman dem na latéral. Waaye Saman man dafa mel damaa gis mu takk comme tibia ay joueur yi di takk. Dafa mel ni moom la takk. Mais Saman lu mu def nii? Saman mais Saman to ba du ko dóor mu daanu. Paquet na ko. Saman dem na suuf ñoom ñaar, ñu xool lu xew. Ñu xool lu xew. Sa Ansu Ndiaye. Saako ya. Arbitre sifflé na. Loxo bi day sumeeku. Saman loxo bi day sumeeku. Saman mbagg bi day sumeeku. Saman mbagg bi day sumeeku, ñu xool. Ñu xool la mbagg bi daa sumeeku la. Waaye Père Ardo koy xool, waaw, dugal na ko, dafa mel ni waaw, ma nga sa ma nga sa ma nga sa côté yooyu la. Ardo dugal na ko. Saman at Ansu Ndiaye. Saman at Ansu Ndiaye. Ansu Ndiaye kor teneng la. Waaye Saman waaw.
Ansu Ndiaye bu xamee li war a def, lamb ji jeex na.
Bu xamee li war a ci loxo ba la war a bëri jee.
Maa la wax loolu.
Ci loxo ba la war a bëri jee.
Droite ba lay jaar, waaye du jaar ci gauche ba.
Waaw.
Droite bi lay éliminé, gauche bi lay éliminé ndax du am appui.
Ndax soo xoolee loxo buy sumeeku rek signe la. Sa adversaire bu ko xamee. Oh, mooy coow am na. Saan ñaari xale yaa ngi noonu.
Ndeysaan, Bébé Jordan mooy du sa wet ga ndeysaan.
Bébé Jordan mooy tuus.
Moo waree xam ci cosaan.
Waaw.
Moo jógee ginnaaw.
Saman. Saman ak mais Ansu jàpp la bëgg, waaye Saman da koy xañ. Ansu Ndiaye, Saman.
Ansu Ndiaye Ansu de.
Mu ne Ansu Ndiaye kor teneng.
Ndeysaan, maa la wax loolu.
Saan ñaari espoir lañ.
Dalifort.
Waaw, kii war a kër Mbay Fall.
Gaaw gu dee moo ko andi, waaye ki nga xam ne moom mooy Saman yi boobu kër.
Boobu kër Mbay Fall mu at amul fere. Saan.
Trois combats, trois victoires.
Xale yaa ngi noonu. Waaye Bébé Jordan nga tuus. Arbitre, xale yaa ngi bëre, bàyyi leen. Mais Saman lu mu def nii? Mais Saman lu mu def nii? Song na ko, jël na ko, da koy dàq wala mucc na ko. Eh waay waay, njool mu mënee bu njool mu mënee bëre, tànk day neex. Mi ngi fokkati na ko, fokkati na ko mu bañ, ñu xool lu muy wax. Da kaa fokkati mu bañ. Def na ko ans sa waay jéggi. Mais Saman mi, Saman njool la boo xam ne tànk yi day wax de. Saman taf na ko plaqué mu bañ. Hee Ansu Saman. Ansu Ndiaye ngi door suuf. Saman mais Ansu Saman lu mu def ni caxabal daa sori. Caxabal dajale na ko, dajale na ko, da koy takk wala arbitre sifflé na. Ñëwaat leen.
Xoolal ma fi, xoolal ma Ouskara.
Man na ci ardo zone ba ndeysaan.
Saan.
Paas bi suuf si daa bëriwul Idi.
Bariwut, waaye daa mel ni mbagg buy sumeeku erreur la si mbër mu ndaw. Xoolal ma Bébé Jordan Maas, xoolal ma Bébé Jordan la muy dem, moo nekk xam sa cosaan, moo sol wiise bi ko koy Bébé Jordan mi ngi noonu ànd ak waa xam sa cosaan yëpp. Saman am na benn avertissement moom Saman. Arbitre sifflé waat na diggante Saman ak Ansu Ndiaye. Saman ak Ansu Ndiaye, Saman mooy njool mi nag, am na benn avertissement, waaye Ansu Ndiaye mooy ndaamali. Saan ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew gi. Saman wàcc na ba tolloog moom. Saman wàcc na ba tolloog moom. Saman ak jàmm ji. Saman a ngi noonu. Ñuy féliciter équipe nationale bi, xale yi doon compétir démb, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoom ñëpp nag bàyyiwuñ kenn, ndax démb sigil nañ Sénégal, sigil nañ Afrique. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ñoom cinq lutteurs yëpp ak suñu papa Ambroise, ñoom ñëpp sigil nañu démb, ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter bu baax a baax a baax a baax. Waaye Saman ak Ansu Ndiaye, mais ba xale yi dunxum lañ def kuy tàkk, waaye Saman nag rokko si suuf pour sa machine boobu bugguma ko, pour sa machine dëbb na ko naax, da koy laali wala dëbb na ko naax, da koy laali wala. Saman am na benn avertissement nag, sa yaa ngi arrière. Saman Ansu, mais Saman da ka bëggoon kottu, da ka bëggoon kottu mu nand ko, mu ngi koy dajale, ma ngi koy dajale, da koy ŋoobu wala. Ardo, Ardo, Ardo am na si yoon, arbitre sifflé. Ardo, Ardo, waaw. Saan Ardo la jëm, Saman Ardo la jëm, Saman Ardo la jëm, Saman Ardo la dem na, Ardo ñëw. Oh, ñandul, waaw, ñu xool Saan xale yaa ngi noonu. Saan ñu koy xool Saan Ardo, Ardo am na, ñu xool Ardo, ñu xool Ardo. Ardo ngi géew gi, ñëwaat nañ ci géew gi ñoom ñaar. Saman Sal, Saman ak noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Saman, waaw, ñu xool, fal na ko, jéggi na ko mu bañ, waaye xale yaa ngi bëre waay, dajale waat na ko, dajale waat na ko, da koy foganti wala. Waaw, ma xool, gestu na ko, jéggi na ko, oh, puus na ko mu génn. Saman, Saman a ngi ci saako ba, Saman a ngi ci saako bi, ñu xool. Arbitre waat na ne, waaye Ansu Ndiaye dem Ardo, Ansu Ndiaye dem Ardo, dem Ardo. Waaye Doudou Sané dafa mel ni maas moo ñëw ne ñu koy wax Xadafi, Xadafi moo ñëw noonu bu Diofior wala bëre Rio Seras bu Caaroy. Saan dem na Ardo, arbitre sifflé waat na diggante Saman ak Ansu Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp dem nañu Ardo ñëw, dem nga Ardo ñëw. Saman mooy njool mi, Ansu Ndiaye mooy ndaamali, mais Saman laaw na de, mais Saman laaw na de, laa ilaa lu ma Saman ak Ansu Ndiaye. Saman ak Ansu Ndiaye, mais waaye Saman toujours mi ngi yëlëb loxo bi. Saman laaw na. Saman daw na, jàpp na ko. Saman, Saman, waaye Ansu jàpp na si dënnu ngembale sa ginnaaw. Saman jàpp na, njool ak ndaama la. Saman am na trois avertissement. Zongole na ko mu bañ, zongole na ko, daga zongole mu tegaat. Ay waay, zongole waat, Ansu Ndiaye bañ na. Mais sa Ansu zongole na ko ñaari yoon, waaye Saman demul. Mais Saman, xale yaa ngi bëre nag, zongole na ko. Jël amul, kaa leen. Jël amul, kaa leen. Jël amul, jël amul, jël amagul de. Arbitre sifflé waat na, jël amul, jël amul, ñëwaat leen.
Antu dafa bëgg a songale te Saman njool la.
Njool soo koy songale da nga koy deux temps. Njool boo koy songale da nga koy deux temps, da nga yëkkati teg ba mu yaakaar teg nga lonk caxabal daw dàq, waaye boo bëggee yëkkati ba mu jeex da ngay sonn. Saman ak Ansu Ndiaye, su ma déggee, su ma dégloo Ansu Ndiaye, dama leen Ansu Ndiaye korte nañ. Saman ak Ansu Ndiaye. Saman am na trois avertissement nag, waaye Saman am na benn avertissement. Waaye 5 heures du matin mooy tuus noonu. Journée Mouniang Production, neuvième édition, drapeau Soxna Nafi Fallou Fall. Ah, mi daan nañ. War na diggante Saman ak Ansu Ndiaye. Saman ak Ansu Ndiaye, xale yaa ngi bëre. Mbër mu ndaw loo ko fay jar na ko. Xale yi joxe nañ ba joxe lañ amutoon, waaye Xadafi ngi noonu dugg si nañ. Xadafi bu Diofior war a bëre ak Rigo Seras. Mais dafa mel ni Saman da kaa zongale mu échec de. Saman da koy teq, waaye loo téléphoné caxabal bi mu bañ. Oh, xale yaa ngi bëre. Non, xale yaa ngi bëre ñoom ñaar. Saman, Ansu Ndiaye. Saman ak Ansu Ndiaye da koy tël wala téléphone ko, mu ngi koy dàq mu génn. Ansu Ndiaye ngi koy puus mu génn. Saman witti na ko, pakete na ko mu bañ. Xale yi génn mooy bëri nañ ba génn. Xale yi bëri nañ ba génn. Xale yi bëri nañ ba génn. Cinq avertissement, disqualifié. Kon dañuy wax Ansu Ndiaye am na ndam. Kon dañuy wax Ansu Ndiaye am na ndam. Kon Ansu Ndiaye am ay supporter am, wax ay am di jàmmam, wax ak ay mbokkam. Ansu moo joxe victoire par décision arbitre. Saan Ansu Ndiaye ngi noonu ci kaw tribune bi, ndax Saman am na cinq avertissement. Kon Ansu Ndiaye lañu jox victoire. Kon nag Dalifort gi lañu jox victoire. Ndeysaan, mais ka Bourdin booy bi li booy bi dafa mel yaa ko.
Ku muy bëree nanguwul def action kay, te am na quatre avertissement, mu géré combat bi.
Kon dafa mel ni bi mu amee quatre, dama laa seen nga ne ko fexeel mu génn.
Waaw, mais na géré combat bi, amatul leneen.
Ah.
Waaw.
Kon daal su ma dee ndam noo ko amee baax na.
Non, ndam moom noo ko amee baax na, noo doon ndam rek. Yesaay.
Waaw ka.
Bëggee.